Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Nuyu ñi topp ci site yi nga xam ne ñoo diffusé événement wu làmb. Tey jii nag ñu ngi fii Fass Benteñe, seet si xale Fass, Ada Fass, ah borom Benteñe bi. Yaakaar naa xale Ndakaaru bi ki nga xam te ni nee na moom Ndakaaru bu wootee ñëppay jug, bi ko tee loo xam ñëpp jug. Yaakaar naa bu ñu toogee ak moom, koor la ñu woote, ndogu la woote, waaye li ñuy naan yoon lu oto lu mu fees fees.
Nuyul ma sama yaay, xaj na ci.
Xaj na ci. Kon nag événement yi, gars yi li ñu ko namoon di ko laaj rek dinañ ko yeggee incha Allah. Ada Fass ak nii tungu ne du teew, ñu nataal, ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ko internet yi Ndakaaru wala Ada.
Mbacke, ñoo ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar. Waaw, di leen dalal, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ñuy seetaan, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñëpp, kilifa diine, kilifa aada yi, maa ngi nuyu ñëpp.
Ada international.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Ay ca bëgg nañ noo dundee koor gi?
Waaw, koor bi ñoo ngi si kawam, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ne Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekk ay déwéni déwén. Waaw, suñu koor ren Yàlla na dàq koor yi ñu jëm, barke Seydina Mohamed.
Noo géré koor ak kooru mbër bi, nan nga ko dundee?
Waaw, ñoo ngi woor rek, kon mu war kon bu ko gars yi di defee rek noonu lañ koy defee.
Woor te nelaw xëdd nelaw yeewu ndogu wala woor nekk te la nga nekkoon?
Non, ñun moom ñoo ngi si neex mooy rek, ñun moom ay Baay Faal lañ, bu ñu wooree sax dañuy jug yëngatu. Waaw.
Ada Fass, fi mu ne nii gis nañ tolluwaay làmb fi mu toll, waaye sa tur ci làmb ni mu toll, loolu lay def.
Ah, sant Yàlla rek, lépp moom Yàlla, dañuy sant suñu borom rek, suñu borom mooy may daal, ñu koy sant bu baax a baax.
Moo doon ñëw.
Dañuy arrière tuuti ci li fi passé woon. Yaakaar naa ne juróon na ay coow yu bëree bëri biir Fass. Toogaay bii nga def tey, yaakaar naa ne supporters yu bëri namoon nañ ko, surtout ñiy safoo Ada Fass. Bi nga toogee dundaat coow yi en tant que nit ki nga xamante bi ni yow la concerné, nga toog sa ruq quoi, ñi nga xamante bi ni ñoo la daa supporter, jekk saay seen xol metti, ñu lay sànni xeer, coow li bëri lool. Sa conscience tranquille, nan nga ko dundee?
Loolu sant Yàlla rek, du nekkul ñu may supporter, samay rakk lañ, ñoo nekkuñu suma ñu may supporter, samay rakk lañ, samay rakk bopp. Man ku nekk xam naa la, ku nekk mu la wooyee di ma ñëw wisi, samay rakk lañ. Waaw, man ak ñoom la woon rek, jeex na si jàmm salaam, samay rakk lañ, samay rakk lañ. Waaw, nekkul samay supporter, samay rakk lañ.
Coow li bëri woon lool ba am ñu bëri na Ada Fass tayu ko. Manaar naar yaa ngi nii, lan nga ci mën a andi li ngay def?
Non, affaire bi du tayu ko, affaire du tayu ko, man maa ngi ni toog, du tayu ko, affaire bi Yàlla la quoi. Suñu borom lu mu dogal day am, day am, mais bu passé rek na nga fàtte. Waaw, am na, jeex na si jàmm salaam. Maa ngi masawu nag waa Grand Yoff surtout, di bëggee Zarko bu baax a baax, di ko ne tamit moom fekk na fi cool yi. Waaw, am na lu mu jot a encaissé, maa ngi koy jégalu. Man Ada Fass maa ngi koy jégalu bu baax, ndaxte moom laay jégalu quoi, ak ñuy yàq seen yëf. Waaw, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax.
Coow li bi mu amee, dañ ci déggoon ay waxu plainte, loolu fan la mujj?
Non, lépp ñun toppee ma kenn, ñun toppee ñu kenn dara, ndaxte ñun foog dañuy jàpp na lu ñu teg rek suñu borom la, duñ topp kenn dara. Waaw, duñ topp kenn dara.
Le fait que coow li bëri nag, yaakaar naa ne seeti naan ay champion yu bëri, ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2, ku ci mel ni Gouye Gui, ñoom ñëpp ñuy say mag, jiitu la ci làmb, def ci làmb loo deful. Nga toog ñu lay conseil à travers site internet yi. Bi nga koy seetaan, lan ngay yëg?
Ba pare soutenir la, en plus soutenir la.
Waaw, loolu sant Yàlla rek, ndaxte ñoom bu ñu toogee ba di ma défendre mooy sant suñu borom. Di leen sant tamit, di leen gërëm bu baax a baax, di leen nuyu au passage. Maa ngi nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di leen kontaan naa, gis naa conseil, gis naa taxawaay bi, kontaan naa bu baax a baax.
Gars yi, ku ci am question rek mu ñëw fi ñuy ñëw, ñu ne Ada Fass dafa rafle staff. Lan nga mën a andi ci bopp sénégalais yi? Parce que dañu gis ne yow sa magum boppam nga, da ngay xool lu la neex rek nga def loolu quoi.
Non, loolu amul ay rafle staff. Man ñu topp sama ginnaaw ba may door ba léegi, bu ma rafle woon staff dama toll fii si làmb, kon kenn du ma xam, kenn du ma Ada Fass. Staff bu dëgër moo tax li am sax. Tey staff bu dëgër woon mun naa def lu ma neex, kenn du ma faale, mais staff bi moo dëgër. Waaw, moo jaar ñu du noonu nee ngay jaar. Waaw, loolu mooy staff bu baax.
Après le 15 bi mu passé ba coow yu bëri, est-ce que Ada wéetul ba ci yàgg mu ne bu démb doon tey du ma dugg si làmb, wala nga xaw a découragé wu tuuti?
Mukk, dañuy gën a sant suñu borom, gën a dëggal suñu bopp, xam na ne Yàlla mooy tege nattu, te du nattu sax, Waaw, sant Yàlla. Waaw, moo na demee neneen lu gën a métti li fuuf. Noonu la demee.
Coolu yow lan nga jàpp ne moo ko waral? Parce que gars yi dañuy dégg ñu ci bëri ne ay moto moo ko waral yoo xamante bi nii da nga ko jël may ko waa Parcelle.
Dara waral ko, dara waral ko, loolu suñu ñun suñu biir la quoi. Waaw, suñu biir la rek, jeex na, jeex na.
Ok. Gars yi ku ci am question rek mu ñëw. Xam nga dañ koo sekk suñuy nawle te boo dee continuer di laaj rek dañuy yaakaar ne da nga aaki moo affaire yi. Comprendre nga? Tey promoteur daf la tëgg muy Jàmbaar Production, am yaakaar ci yow lool, bàyyi fi sa morom yëpp tëgg leen. Coow li bëri, am ñuy dem wala am waa Jàmbaar yenn info yu ñu jot ne Ada Fass du andi picc stade. Lan nga ci mën a dalal xelu promoteur bi nga xam ne moo la jox millions yu bëri?
Waaw, maa ngi jaale ba pare, Zos laay jaale. Bi yaayam bi génn àdduna ba pare, di ko jaale bu baax a baax, di ko jaale, di ko jaale ay mbokam tamit, di jaale tamit waa famille bu baax. Dina moom sama grand la, borom baax la. Waaw, di ko jaale bu baax a baax a baax. Waaw, looy wax nag ay combat picc ak tanak loolu noonu dañoo dafa jotagul rek. Waaw, amagul date quoi, amagul ma date te dañ maa aj. Ne Ada Fass Ada Fass bi nga waxoon Tamba sax, man bu ma demoon Tamba sax, barki borom Touba, nit yee ma bëgga moo daan loolu yàlla la, doomu aadama, yàlla la, nit yee ma bëggal seen bopp, barki Serigne Saliou Mbacké.
Waaw, du andi. Macha Allah.
Waaw, damay sant yàlla bu baax nag, xam ne lépp yàlla la.
Ok. Ada, ñi mu doon àndal ñëpp ci biir làmb anañu?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi fi quoi.
Lan nga ci mën a dalal xelu sénégalais yi? Parce que am na si ñoo xamante bi nii dañu gis ne yéen ñaar ay réeroo amoon na seen diggante, ku ci mel ni Baye Fall dégg nañ ko mu def benn sotteem.
Non, réeroo amul, réeroo amul de Modou, réeroo amul de. Mais dañuy ne suñu borom lépp daal yàlla la, su loxol suñu borom lañ koy rek. Tey suñu borom bu dogaloon tey tey dañuy bàyyi laam, dañuy bàyyi laam tey tey xool leneen. Moo suñu borom la daal, waaw.
Ok. 1000% bi nekk Médina, am na ñuy sàkku tamit ne Ada Fass daf ci war a bokk en tant que lutteur bi, yow lan nga ci xalaat?
Non, si laa bokk, lépp benn la, Ndakaaru la.
Ok. Am na solo ah. Waaw.
Bàyyil ma bis ba, man maay borom dëkk bi nga ne ma xewle te tey tey nga fekke boo dalee si capaa xaw ma capaan dëpp xaw ma capaan.
Bu ñu demee ba ca cappaandaw ga.
Waaw, bu gaynde bi di génn di dem làmb ja, ay gaynde rek koy dar. Déggoo ma de. Waaw, noonu la demee nag, waaw.
Ada, ñu bari nee nañ biñ la ajee ba léegi doxoo benn jéego ngir ñi aj la. Jël nga avance, mais ba léegi Ada Fass gis ñu mu dox benn jéego daal pour combat boobu mën a am dat mu bëri. Da ngaa topp noble bi di nooyal wala
Waaw, yow
Di
lan la?
non mooy man may mbër,
noos.
Di noos.
man mbër laa, mbër du ma mbërantu de, mbër laa, mbër. Wër na Serigne Saliou. Mais am na loo xam ne say kilifa bu ñu ko defee da ngay toog ñekk ñaan leen njëkk teraanga rek ñu baal la. Te du man, samay supporter ñoo ko def, ñoo tànn ay man ne ko mbër bi def ma dara, ne maa leen di ñaan njëkk teraanga rek ñu baaloo ma bëri ndaxte aw ma lu dul làmb. Te Ada Fass day neexal làmb. Man déggoo ma xanaa, man damay bëri mu neex, ma baaxu mu neex, ma teg seng-seng si biir géew. Déggoo ma de. Waaw, man xalaatuma dara lu ko mbokk jour làmb ak ay suba, xalaatuma loolu. Ndaxte gars yi ñoo ma buggal seen bopp ba pare, du leneen, voilà.
Ada Fass, gars yi nee nañ temps yi grand contre petit nga jël. Ba nga génne ci Zarko da ngaa jëlaat Zoss, te ku ne xam ne Zoss ci âge moo la mag, ci làmb moo la ci mag, moo la ci ëpp expérience.
Waaw, di ko nuyu rek, di ko nuyu bu baax a baax. Kon di ko ma lay wax sànq, di ko jaale ba pare. Waaw, daa am naqar quoi, ñu koy jaale di ko bokk ak moom.
Fu ne nii waxatu ci Zoss, mais ci yow la ñuy wax sa cadre yow.
Waaw, amul problème, loolu jàppaguñ det, xamaguñ kañ lañuy fuñ jëm tamit quoi, munoo si wax.
Grand contre petit bi nga jël temps yi. Mais xam nga ne moom nga war a bëri, Ada.
Waaw, moom laa war a bëreel.
Yéen ñaar dégg naa histoire bu yàgg la, yéen ñaar yàgg nga koo fekk naan ko may ma chance ñu bëre man ak yow.
Waaw, loolu dëgg la. Bu
Zos la doon wuyoo sax, Zos
Zoss
may nekk
la tuddoon.
la doon wuyoo.
loolu, bu may nekk xale lañ ma doon woowee Zos, boobu maa ngi jàng ñu may Zos Zos Zos. Loolu sama fierté la daal. Comme boog lépp suñu borom la. Suñu borom lu mu namm rek day am, lu mu nammul du am. Waaw, dafa namm. Kon boog man ak Zos bu ñu ma doon wooyee tey ñooy bëre, damay ne sama fierté la. Waaw, sama fierté la, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw.
Ada Fass, sama collègue bi ne wax na ko léegi, nee na am na ñu ne amoo staff. Man tey gis naa fi staff. Waaye li ñu nit ñi di la ko jëwee ne Ada Fass dafa arrogant, Ada Fass dafa fës, Ada Fass fu ne nga koy fekk, fu ne nga koy gis, fu ne. Loolu est-ce que am na?
Fu ne yéen journaliste yi yaa ma wër fu, mais yéen yaa may wër fu ne te mënoo leen ma gis.
Non, nit ñi ko wax, man gisuma la, man gisuma la. Non, man moom gisuma la moom. Dama ne gars yi ñoo ko wax, nee nañ fu ne la ngay gis.
Dama ne gars yi, mais yéen yaa may wër fu ne mënoo leen ma gis.
Man de gisuma la moom, gisuma la de.
Mais man sama interview bu leen duggee si YouTube bi bëriwul.
Man moom gisuma la moom. Non, waxuñu wax interview, maanaam Ada Fass ci boppam moom mi mbër bi fu ne nga koy gis.
Waaw, bëriwul. Mais si dëkk bi laa dëkk, fa laa dem fu dul fii. Sénégalais laa, loo bëgg ma dem Guinée wala Gambie wala fan.
Argument moom yaa ko am.
Mais fii laa dëkk quoi, dañ may gis fu ne. Waaw, ndaxte mbër laa, du ma ne ko woon mbër kenn du ma gis. Voilà.
Da ngaa fas daal yow.
Waaw, sant yàlla bu baax.
Am ne Ada Fass daa yëg succès, day dox ëllëg mu nuyoo sax day ubbi mbagg bi bandi bandi yooyu romb nit ñi du leen nuyu, loolu am na.
Non, man yooyu nekkul sama bopp sax. Ay succès yooyu nekkul sama bopp. Baay Faal laa. Gëwma yooyu ay succès yooyu noonu. Man si xale laay fowee. Xale ñoo laay fowal di kaf ak ñoom di ree.
Ok, am na ay yenn mbër yoo xamante bi ñu ngi ci entre Médina bi Fass bi, dañ leen a dékk micro laaj leen ñu ne du ma wax ci kooku parce que bu rombee du nuyoo, bu la fekkee entraînement du la nuyu, bu la fekkee géej du la nuyu.
Modou dañuy wax si leneen quoi, si jàmm ak salaam ay yooyu noonu yëpp man moom nice quoi. Man moom saa bu man Ndakaaru laa xam, Ndakaaru leneen moom suma yoon nekku si. Waaw, maa ngi jégalu bu baax. Waaw.
Ok, lan nga mën a dalale xelu promoteur bi nga xamante moo la tëgg tamit ba tey ñëwoo ci?
Waaw, na jàpp date, bu ñu jàppee date nañ xam ne waaw ñun suñu boo ko man sama bis dama ko mën. Ada Fass bi bëre àdduna yëpp dañu xam ne Ada Fass mooy bëre. PPV bi rek la ngay encaissé, waxuma nag leneen wax waay wax baaxul quoi. Mais yàlla baax na.
Ada Fass, sa gars yi am nañu ne Ada Fass day judduwaat, bii mooy nekkaat premier combat am. Maanaam day bëri si waat ak beneen Ada Fass bu bees.
Ah, loolu moom dafa leer nañ ba fu ñu jëm te incha allah rabbi li si kanam raw li bët. Waaw, incha allah rabbi.
Ada Fass day dellu wala day toog ci suuf si Sénégal day jël?
Non, xamaguma nag.
Saa sa moom dem na moom.
Fay pré combat bi.
Sans dépasser climat bi, lu mu laaj ñu def ko, bu laajee ñu delluwaat ñu delluwaat, mu laajee toog fi ñu toog fi wàcc suñu làmb.
Ada, gars yi ne léegi international nga de, yaa ngi Dakar, yaa ngi Sénégal, yaa ngi Europe.
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla bu baax.
Ok, macha allah, fi ñu jeexale, est-ce que maanaam jotul tamit Ada ànd ak ñi nga xam ñooy staff bi, wëlbatiku àndaat ak ñi nga xamante yëpp rëq-rëq amoon na gaa am na, boo ko waxee boo ko waxut, wëlbatikuwaat ngeen defaat potum buur nekk pour demaat ci ni nga xamante bi nii mooy alir bi nga xamante moom nga déparé woon?
Non, rëkk-rëkk musta am, kii rëkk-rëkk musta am. Waaw, ñëpp a ngi sama ginnaaw. Waaw, ñëpp a ngi sama ginnaaw.
Ok, kàddu gu mujj gi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp, képp Baye Fall, bépp Baye Fall bi fi teew tey maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di sant
Am na ko bëgg a laaj.
Acca.
Di sant di sant ñi may jàppale bu baax.
Sénégal ñu ko koy laaj. Ada bu tëjagum bu Ada bu lekk
Bàyyi ko mu yeggale dégg nga.
Di sant ñi may jàppale bu baax a baax.
Xam nga li ma koy laaj.
Di ne Ada Fass ba woon bii beneen Ada Fass la. Am na arène nationale la ñu wax bii paa léppoo sax dama koy feesal.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.